A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbi salli ala alxabibi Muhammadin wal aali wal asxaabi man qad fudilu azka salaatin maa salaamin wal tudim ridwaanahum yaa man li wajhika a'malu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziar, tey yeesal bu baax sunu njëbbal, sunu yaakaar ak sunu wóolu ak sunu dénk bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ñëw ci bindub fukkeel bi ak juróom-ñeent ci téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Masaalikul Jinaan. Ñu ngi tàmbalee tey ci faslun fi dhikri. Mu ne amma dawaamu dhikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muriidu yukthiru. Nee na sax ci def dhikar mooy du tudd suñu boroom, nee na moo gën a màgg lépp lu ab nit wala ab murid di baril, looloo ko gën. Lépp looy baril daal, tudd Yàlla, baril ak tudd Yàlla ak gën. Qad xultu dalika bila israari wala ubaali bi dawil inkaari. Nee na li ma wax nag maa ngi ko wax ci lu dul ma koy nëbbu, faalewu ma tamit wala bàyyiwu ma xel yi tamit ñi nga xam ne dañ koy weddi. Li tax loolu mooy nee na wa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Nee na li tax nag moom du bàyyi xel ku koy weddi, ndax neen dafa am lay wu jub, dafa am lay wu leer nañ ci aaya bi njëkk wala tujaadilu ahlal kitaab illa billati hiya ahsan. Am na fu sun borom di waxee wala dikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasnaun. Utlu ma uxiya ilayka min alkitaabi wal xikmati min alkitaabi wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaa wal munkar wala dikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Suuratu Ankabut. Maanaam li mu bëgg wax rek mooy am na dalil bu wér ci ne daal tudd Yàlla moo gën lu dul loolu, lu tudd Yàlla rek tudd Yàlla gën. Kon ma waxultu man taraka dikrallaahi li dikri gayrihi fa xumrun laahi. Nee na képp koo xam ne dafa bàyyi moom ci boppam, nee na ko bàyyi, ñu bàyyi xel bu baax baax liñ doon wax bi ñu doon tàmbali téere bi ci sëriñ bi, su jëfandikoo lafzu baatub xultu, su ko jëfandikoo li muy tekki dëgg-dëgg. Nee na moom ci boppam, nee na képp koo xam ne dafa bàyyi tudd Yàlla ngir wecc wooteeku tudd keneen ku dul suñu borom, na xam ne kooku koy def na xam ne ab dof la, yemut rek ci dof, waaye dafa bokk tamit, dafa boole dof ak di fo. Fa kayfa yansa aw yughafilul wara dhikra alladi xalaqahum wa sawara. Nee na sax naka la mbindeef di fàttelu wala muy fàtte wala muy sàggan ci tudd ki nga xam ne moo ko sàkk te melal ko ni mel. Wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul gawaaya. Nee na tàmm tudd Yàlla, saxal tudd Yàlla, fa la lu baax tàmbale, wilaaya fa la tàmbale. Bàyyi ko itam fa la mbewte tàmbale, fa la mbewte yam. Maanaam di ko def ci lu baax fa la lu baax tàmbale, waaye bàyyi ko itam fa la mbewte tàmbale. Ja'alana allahu min alladina daamu bi fikratin alayhi alxiina. Yàlla nañu suñu borom boole ci ñi nga xam ne dañoo sax dakk ci di su tudd suñu borom, di ko xalaat jamono yu nekk. Wal xulfu fi l israari wal ijhaari bayna al mashaayiqi al kiraami jaari. Maanaam ci diggante boroom xam-xam yi am na wuute bu ci dox seen diggante, ndax ci jamono yi nit ki di def tudd Yàlla googu daf ko war a béral wala daf ko war a yàllu. Njuumte am na ci, maanaam wuutente am na ci, wuutal kenn ku nekk wuute na ci sa moroom, waaye leen lu nekk dafa am ñoom luñ ci jublu. Ñii ne dañ ko war a yàllu, am na lu tax ñu ne dañ ko war a yàllu. Ñii ne dañ ko war a béral, am na lu tax ñu ne dañ ko war a béral. Wa faddalu assirra li bu'din min riya wa jam'i fikratin bihi innuya. Ñi nga xam ne dañoo wax ne béral moo gën, dañ koo teg rek ci ne jamono yi nga koy béral mi ngi nur ne yow yaa ngi sori ngistal, day mel ne nit ñi dégguñ la, yaa ak sa borom rek la, yaa ak sa borom rek ngay xalaat. Kon Ñoom buñ ko tegee foofu day mel ne Yàlla ko moo gën. Wa baaduhum faddala an yujhara bi li yasmaa al xayru wa yaqtadi bi. Am na ñoo xam nag nee nañ danga ko war a wax ci kaw. Li tax mooy ndax keneen mën koo dégg ba roy la ci. Bu ko defee bu boobaa nag fa yaxsul al ajraani xaytu maqtada xayrun bihi lima bi jahrihi bada lamma bi jahrihi bada. Maanaam su fekkee danga ko béral ba keneen dégg la di la ci roy, ñaari yool ngay am yow mi ko doon def, ndax di nga am yoolu sa jàng gi nga koy jàng yow, di nga am yoolu tamit ki nga xam ne yaa ko fàttali ba mu koy def. Kon day mel ne boobu tamit am na solo. Su ko defee wa yaxuda al kulla min al xawaasi qistan lahu min dikri rabbi naas. Te itam jamono yi ngay bëralee li ngay wax ci kaw, jamono yi ngay bëralee li ngay wax ci kaw, sa cër yëpp dañuy yëg wax ci, ndax booy wax ca kaw dafa mel ne sa jëmm ji day yëngatu. Bu boobaa cër bu nekk dana am wàllam ci tiyaaba ji. Kon foofu tamit boo xoolee day mel ne bëral ko moo gën. Maanaam am na ñu wax ne dañ ko war yàllu, ngir ne yàllu gi li muy indi rek mooy yow soo koy yàllu dina tax ngistal lu nekk sa xel, ndax nit ñi duñ la dégg, yàgg say borom rek la. Am ñu ne nag boo koy béral day tax keneen di la dégg ngir mën cee roy, te itam bu la ci keneen déggee ba roy la ci ñaari yool ngay am, ndax dégg gim la dégg ba roy la ci moom ak yow tamit jëf gi nga koy def. Te itam boo koy béral say cër yépp dañuy yëngatu, te bu boobaa cër bu nekk dafay am tuyaabam. Wal baadu li tawsiiti fiihi maala mufassilan baynahuma fa qaala in kaana xaaifan min arriyaai fa xaquhu al israaru bil ixfaai id sawnu fi'lihi an al butlaani yakunu fi l iqfaai wal kitmaani. Nee na am na ñoo xam ne nag ci digg bi lañ nekk, am ñoo xam ne dañoo wax ne bu fekkee nit ki dafa ragal a ngistal na ko yalu, ndax mbir mi mën naa yàqoo ci ngistal, maanaam mbir mi mën naa yàqoo ci ngistal, ci ñàkk nëbbu gi ak ñàkk wax ci ca kaw. Maanaam soo ko dee wax ca kaw ngistal mën na cee feeñ, bu ko defee jëf ji yàqu. Kon am ñoo xam ne ñoo digg dem ci côté boobu. Daal di waxaat ne amma ida naa an riyaa nag li quwwati tamkini wa safaay fa xaquhu al jahru bila xafaay li nayli faidatil iqtidaay. Nee na am na ñoo xam ne nañ bu fekkee nag mbir mi sori na ngistal, ngir yow sa jëmmi bopp xam nga bu baax sa boroom, xam nga bu baax yow li ngay wax ca kaw, seet nga ba seet xam ne yow Yàlla rek nga ciy xool, même buñ la dee dégg tamit xam nga ne yow sa biir xol ne ngistaloo ci, ànd naa ko sell. Kon kooku moom ak xaqam, maanaam moom day mel ne moom moo war a béral moom, ndax su béralee nit ñi danañ ko ci roy, te moom bu baax dina am tuyaaba comme ni ma ko waxoon ci ginnaaw. Wax ji nag mooy wa huwa ixtiyaaru cheikhina al muxtaari alayhi ridwanullahi ridwanul ilahil baari, fandur fi junnatil muridi li cheikhina al xalifati rachid. Nee na wax jooju noonu cheikh na al Muxtaar mooy Sidi Muxtaar, Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti moo ko wax. Boo bëggee xam fan la ko waxee, mi ngi ba tey tamit mën ngaa xool téere bu ñuy wax Junnatul Murid te Cheikh na al Xalifa def ko. Cheikh na al Xalifa moom mi mooy Cheikh Mouhamadul Xalifa Ibnu Cheikh Sidi Muxtaar, kon moom moo ko def. Kon daal day mel ne liñ doon jàng tey mooy zikar. Wax nañ ba ne diggante yàllu ak béral, yàllu gi moo gën su fekkee nit ki di ci ragal ngistal, béral gi moo gën su fekkee nit ki ngistalu ci ba noppi ñu ko ci roy. Te bu koy béral ñu ko ci roy moom day am ñaari yool, ndax ki koy jàng ki mu ko fàttali ba mu koy jàng dina ci am yool, yoolu fàttali googu noonu dina ko am ak yoolu jàng gi mu koy jàng moom. Te itam nee na booy wax ca kaw say cër day yëngatu, yëngatu googu gis sa cër di yëngatu day tax cër bu nekk day làmboo, maanaam day jot ci li nga xam ne moom moo di xàqab wala boog day jot tuyaabaam. Incha allahu taala buntub 20 bi danañ wéyal buntub faslun fi dikri incha allahu taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.